Fi mu nekk, mbokk yi, ñu dal di dugga si ki nga xam ne tukkikat la, tukkikat bi si weeri Ramadan. Ki nga xam ne ki dafay tukki, pour mu dog kooram dafa am ay sarta yu mu war a toppa. Benn, tukkeem gi dafa war a nekk tukki bu gudda. Guddi waaye tukki gi, boroom xam-xam yi nag am na si ñoo xam ne ñii seen xalaat yi méngoowut ak ñeneen ñi li nga xam ne mooy si seeni xalaat. Waaye tukki gi war naa nekk tukki bu gudda goo xam ne war naa génn sa dëkka ba. Su dee da nga dëkka London si boppam, da nga war a génn London yëpp. Su dee Banjul, da nga war a génn Banjul yëpp. Su dee Ndakaaru, da nga war a génn Ndakaaru yëpp. Su dee Stockholm, da nga war a génn Stockholm yëpp. Su dee Oslo, da nga war a génn Oslo yëpp. Su dee Maryland, da nga war a génn Maryland yëpp. Am na boroom xam-xam yu wax ne tukkikat bi waruta dog ooram lu dut mu dal di génn sa biir dëkka, gox ga nga xam ne fa la nekka. Ndite ñoom boroom xam-xam ñu ne tukki gi tàmbaleegut, dooragut, lu dut nga dal di génn si frontière yi gox ga nga xam ne fa nga dëkka. Su dee Sweden nga dëkka, nga dëkka Stockholm, boroom xam-xam yi ñu ne tukki gi tàmbaleegut ba nga génn si frontière yi Stockholm bi si boppam. Waaye ki nga xam ne kii si city bam dëkka, si biir city bi laa tukki, bon kooka mu nga setul, mu ngi si biir dëkka ba. Tukki gi tàmbaleegut. Tukki gaa nga tàmbalee boo demee ba jàll frontière yi city ba nga xam ne fa nga dëkka, si la tukki gi tàmbali. Lii mooy si xalaati boroom xam-xam yi. Borom bi subhaanahu wa taala dal di wax ne: faman sahida minkumul sahra fal yasumhu. Bépp koo xam ne ki gis nga weer bi si guddi gi si weeri Ramadan, fekk yaa ngi sa biir dëkka, dëkka ba nga dëkka yaa ngi fa, or war na la. Borom baa ngi wax lii si suura Al Bakara, aaya 185. Bon nit ki du tukkikat file mu ngi sa dëkka ba, dëkka ba nga xam ne fa la dëkka. Su fekkee ne yow Los Angeles nga dëkka, file yaa ngi si biir Los Angeles rek, tukki gi dooragut. Bon su boobaa you are a resident, nekkaguloo traveler, yaa ngi nekk traveler soo demee ne ba génn frontière yi dëkka ba. Boo dëkkee Ndakaaru Njaay, weer bi dal di feeñ, waaye ba weer bay feeñ mu ngi la fekka Ndakaaru Njaay, ba ñëw resident nga, nekkaguloo traveler. Su fekkee nag ba weer bi feeñ mu ngi la fekk jàll nga frontière yi Ndakaaru ya, bon yow fa la tukki dooree di tàmbali nag. Bon yow fi mu nekk tukkikat nga, mun ngaa ñàkk a or su weeri Ramadan jeexee nga dal di fay. Te su ne tukki si weeri koor, nekku ne da ngay tukki si tukki goo xam ne gi tukki gi bàkkaar la lay jural, wala ngay tukki pour rek bañ a or. Di te dégg nga ne tukkikat bi wàccel nañ ko or rek, Ramadan dal di jot, nga ne man tam xaaral ma tukki pour bañ a or. Wala nga ne dangay tukki nga or ba pare ne dangay tukki pour dem beneen dëkka pour dem seetaani concert, ay musiciens yeeg, tëggakat yeeg, feccakat yeeg, place yoo xam ne naankati sàngara yeeg fa la ñuy nekk, nga dal di dem sa place yooya. Booba tukki, tukki gu xaraam la, dafa am tukki yu xaraam. Tukki gi dafa war a nekk tukki bu xalaal.
Yaa xam ngay tukki ngir sa liggéey, tukki pour seeti ay nit, tukki pour dem gane ji sa ay mbokka, tukki pour dem Màkka, pour dem umra, yi tukki yu xalaal leen, tukki yu xaraam bokkut. Boroom xam-xam yëpp d'accord nen ne tukkikat bi war naa mun a dog ooram, dal di ko fay bu Ramadan dal di jeexee. Waaye nag boroom xam-xam yi waxul ne su nit ki dëgër nga rek, ku ponkal nga rek, waa mun nga koo dékku. Soo yow mu ponkal mi, or war na la, yow mu tuuti mi, or waru la. Yow yaa ngi guddee ni 2 meters, dal di weigh 150 kilos, yow ponkal nga, war ngaa mun a dékku or sooy tukki, oral. Yow yaa ngi guddee 1 meter 40 centimeters, yaa ngi weigh 45 kilogram, yow da nga tuuti, yow waruloo or sooy tukki. Déedéet, loolu moom sunna, xadis, alxuraan waxut loola. Den na tukkikat rek, bu góor ba bu jigéen ba, mag ak ndaw, ku dëgër kee ku dëgërut, ku gàtta kee ku njool ki, ku rëy kee ku woyow ki, den ne tukkikat rek, tukkikat tukkikat la, ak noo mun a mel. Yaa xam tubaab nga, nit ku ñuul, Chinese, yaa xam nga gudda nga, gàtta nga, rëy nga, tuuti, tukkikat rek leen wax. Bépp koo xam ne kii éene woon nga pour or si biir, bépp koo xam ne kii éene woon nga pour tukki si biir weeri Ramadan, buy ne damay tukki next week rek duma or, waaye dangay xaar ba tukki gi dal di jot. Ko defee ñu wàcceel la or, mun ngaa ñàkk or bu Ramadan jeexee nga dal di fay. Te ki nga xam ne kii kat tukkikat la si biir weeri Ramadan, waruta dog ooram file jàllaagul frontière yi dëkk ba nga xam ne fa la dëkka. Te file yaa ngi si biir dëkk bi, resident nga si biir dëkk bi, or war na la. Boo jàllee nag frontière ba dëkk ba nga dëkka rek, mun ngaa dog sa or nag. Bu Ramadan jeexee nga dal di fay. Lii mooy li nga xam ne moom la boroom xam-xam yi dal di wax. Yaa xam ngay tukki ak moto, yaa xam ngay tukki ak fas, yaa xam ngay tukki ak aeroplane, buy teel a dog sa or, oral. Bu plane bi demee ba jàll frontière, wala moto bi dem ba jàll frontière, wala train bi dem ba jàll frontière, yaa xam hélicoptère, yaa xam moto, yaa xam ay fas wala gëlëm, bu jàllee frontière bi rek nag, mun ngaa lekka naan. Waaye soppa neen si filee génnaaguloo frontière bi, filee jàlluloo sa frontière yi dëkk ba nga xam ne fa nga dëkk, war ngaa or. Soo jàllee frontière bi rek, su ko defee mun ngaa dog. Li mooy si xam-xam yi boroom xam-xam yi. Su fekkee ne tamit fa ngay dem pour jëlee airport ba, wala fa ngay dem pour jëlee gaal ga wala train ba, mu ngi nekk outside city bi nga dëkka, da ngay jàll frontière yi dëkka ba nga dëkka, mun ngaa dog sa or. Boo jàllee frontière bi rek nga dog sa or. Bu Ramadan jeexee nga dal di fay. Si ngaatal daal, filee jàlluloo frontière yi dëkka ba xam ne fa nga dëkka, yow doo tukkikat, resident nga. Boo jàllee frontière bi rek, traveler nga, tukkikat nga. Su boobaa mun ngaa ñàkk a or, mun ngaa dog. Su fekkee ne ki nga xam ne mu ngi tukki ak aeroplane, jant bi dal di daanu, waxtu dog dal di jot si suuf, waaye nag ba plane ba dal di naawee rek mu dal di gis jant bi, fekk dog na ba pare, na continuer lekkaam, mottali na bés ba, mottali na oram. Te jaratu sax mu dal di fayaat bés booba, di te mottali na bés ba ba pare. Ndaxte ba mu nekkee sa suuf, avant muy dugg si plane bi, gis na ne jant sona ba pare, waxtu dog jot na, mu dal di dog. Waaye ba plane ba naawee, mu dal di gis jant bi. Xam nga boo nekkee léeg-léeg si suuf, gis nga ne jant sona, waaye plane bi moom bu jógee mun ngaa gis jant bi. Fekk na dog nga ba pare, jaratu nga fay bés booba, ndaxte dog nga ba pare.
Su fekkee ne plane bi dal dina naaw balaa waxtu dog di jot, bon waruta dog kooram ba jant bi dal di sox ba waxtu dog dal di jot ak fu mu ko mun di fekk. Waaye lii may wax ni mu ngi doon dong su fekkee ne yaa ngi sa biir frontière bi, jàlluloo frontière yi dëkka bi sa dëkka. Ndaxte léeg-léeg city ba nga dëkka mun nga jël plane within the city, si biir dëkka bi si boppam mun ngaa jël plane wala nga jël gaal wala moto. Waaye bii moom mbiri plane la de, su fekkee ne yaa ngi tukkee plane si biir dëkka ba nga dëkka. Boroom xam-xam yu bari d'accord ne bépp koo xam ne kii da nga tukki dem beneen dëkk boo xam ne lii woon sa éene mooy pour toog fa diiri 4 fan, kooka dafa war a oor. Boroom xam-xam yu bari d'accord neen si lii. Waaye ki nga xam ne kii dafa tukki, yaa xam muy dem studies, dem beneen dëkka pour jàngi fa, wala dem beneen dëkka pour def fa ay course, waaye dina fa dëkka ay weer yu bari wala ay at yu bari, bon kooka du tukkikat, kooka resident la, kooka oor war na ko, kooka kenn la si niti waa dëkka booba. Tukkikat bi nga xam ne dafa dem si benn dëkka boo xam ne, mu dem si dëkka boo xam ne du dëkkaam, bu ko neexee mun naa ñàkk a oor. Waaye su fekkee ne dafay gane lu ëpp 4 fan, den oor war na ko. Li waral lii mooy ne sarta yi nga xam ne moom leen teg si ñi nga xam ne ñoo dëkk si dëkk boobu, sarta yooyu daf ko war moom it. Su fekkee ne dafay gane lu ëpp 4 fan. Bépp koo xam ne kii dafa door ooram si bés bi, si dëkka ba nga xam ne fa la dëkka, waaye ba bés ba demee ba si diggi bés bi mu dal di door tukki, mun naa dog ooram, bu Ramadan jeexee mu dal di ko fay. Lii yëpp Borom bi daf ko def bugga rek lu yomb ak tukkikat bi, bugga rek lu yomb ak jullit bi. Bon, Borom bi dafa def tukki mu doon nganta goo xam ne tukkikat bi mun nay ñàkk a oor bu ko neexee pour rek tukkeem gi dal di yomb ak moom. Borom bi mooy ki def lii pour bugga rek lu yomb ak ñun jullit ñi. Borom bi dal di wax ne: "Wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar." Bépp koo xam ne kii danga feebar wala yaa xam nga nekk si yooni tukki, bés yi nga xam ne moom nga oorut, bu Ramadan jeexee nga dal di ko fay. Borom baa ngay wax lii su suura Al Baqara, aaya 185. Nit ki nga xam ne, jullit bi nga xam ne kii dafa tàmma di tukki saa yu ne, xëy na mu ngi am këram ci dëkk bam dëkka, waaye boor bu set saa yu ne dafay tukki. Bu ko neexee mun naa ñàkk a oor su fekkee ne mu ngi si yooni tukki. Waaye su dellu see dëkka ba nga xam ne fa la dëkka te fekka si Ramadan la nekk, war naa oor. Waaye su fekkee ne dafay tukki, bés yi muy tukki mun naa ñàkk a oor, bu Ramadan jeexee mu dal di ko fay. Comme rek e courier, ñi nga xam ne ñi xëy na ñu ngi liggéeyal DHL wala UPS di dawal truck yi nii, saa yu ne ñu ngi tukki, wala nga nekk taxi driver wala bus driver, te da ngay war a tukki saa mu nekk, jógee sa dëkka dem si yeneen ay dëkka. Bu la fekkee si tukki, mun ngaa ñàkk a oor. Bu la fekkee sa biir dëkka ba tukki wuloo, da nga war a oor. Bés yi nga xam ne mu ngi la fekk si tukki te ooruloo ko woon, bu Ramadan jeexee nga dal di fay. Lu mel ni ñi nga xam ne ñu ngi liggéey si gaal yi, ñi nga xam ne ñu ngi liggéey si aéroplane yi, The same. Sarta bi benn la, warugal gi benn la, ñoom itam noonu leen koy doxalee. Waaye nag su fekkee ne ki nga xam ne mu ngi liggéey si gaal, maanaam siimaan wala seelo, su fekkee ne mu ngi amee ñamam yépp, amee njabootam yépp ak doomam yi si biir gaal gi, maanaam moom dafay mel ni sa biir gaal ga la dëkka. Bon kooka waruta dog ooram, dafa war a oor. Bedouin yi nga xam ne, naar yi nga xam ne ñu ngi dëkk si désert bi, nga xam ne ñoom saay mu nekk rek si tukki leen nekk. Ñoom maanaam winter bi dañuy, bu sedda ñëwee dañuy jógee sa fa nekk dal di dem feneen. Bu tàngoor gi ñëwee ñu dal di jógee foofa dal di dem feneen. Ñooña si biir tukki gi mun nañoo ñàkk or, bu Ramadan jeexee ñu dal di ko fay. Su demee nag ba egga fa nga xam ne fa la ñuy spene tàngoor gi wala seddaay bi, boo nekkaatun tukkikat, or war na leen foofa. Waaye si biir yooni tukki bi tukkikat leen, or waru leen, waaye bu Ramadan jeexee war nañ ko fay. Te tukkikat bi nekku ne borom bi dafa wàccee or rek bu Ramadan jeexee mu dal di ko fay, waaye wàcceel neen ko julli yu gudda yi, maanaam au lieu mu def ñeneenti rakka, mun naa def ñaari rakka. Gis nga ni borom bi amee yërmande. Booy tukki wàcceel neen la or, booy tukki yombal neen la julli ji, au lieu nga def ñeneenti rakka mun ngaa def ñaar. Waaye su fekkee ne ñoom ñu ngi tukki si biir Ramadan bi, ñi nga xam ne si désert bi, si àlli gànnaar gi leen dëkka, tàngoor gee yooyu, mun nañoo ñàkk a or, waaye den war a julli. Mun nañoo gàttal julli ji, julli ñaar rakka. Julli ji moom fu jaar def ko, ndaxte julli moom wàccut kenn. Te boo feebaree sax julli wàccu la ban tey. Soo munta taxaw julli nga toog julli, soo munta toog julli nga tëdd julli, soo munta tëdd julli nga julli si sa gémmiñ gi ak si sa xel. Bés boo munut li yépp, xamal ne rek bés boobu nga génn àddina. Julli moom wàccut kenn. Ki nga xam ne kii dafay tukki si Ramadan, mu dal di jóge si benn dëkka dem si beneen dëkka boo xam ne fekk na ñi ñoom door nañ di oor. Dëkka boo nekk rek da nga war a toppa sarta yi nga xam ne moom leen teg si nit ñooña. Ñi ku nekk maanaam da nga war a toppa dëkka ba nga nekk. Soo jógee sa dëkka nga dem si beneen dëkka, da nga war a toppa ñooña. Su ñooña dooree oor Ramadan, nga dal di oor ànd ak ñoom. Suñ julee nga dal di julli ànd ak ñoom. Waaye doo jógee Gambia dal di tukki Angleterre, ba nga ñëwee Angleterre, Angleterre di julli, yow nga ne doo julli. Dëkk ba nga nekk, liñ topp rek moom nga war a topp. Buñ jullee nga dal di julli, buñ ooree nga dal di oor, buñ oree nga dal di ori. Lii mooy xam-xam yi boroom xam-xam yi. Ndite boo demee si dëkk boo xam ne ñoom xëy na dooragun oor, yow yaa nga dooree sa dëkka, gannaaw boo ñëwee ñi dal di tàmbali oor, xëy na nga ne, ah, su ma bokkee ñiy oor day, bon dafay mel ni damay oor lu ëppa 30 days, 30 fan, bon man duma oor. Wala yow nga ori a day before ñoom ñu ori, loolu soppuñ ko. Su fekkee ne sax dangay oor lu ëppa 30 fan, more than 30 days, danga ko war a def, waaye rek nga ori ndoor ak ñoom, dem julli ji ak ñoom. Jamaat dafa important torop. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mus nay wax ne, oor leen su ñëpp di oor, ori leen bu ñëpp oree. Loolu rek yomb na Yàlla. Waaye jullit ñi tey dañuy nekk ay xeex di xuloo, bés bii leen war a oor, bés bi leen war a ori, mu nekk fitna bu rëy. Yonent bi ne, oor leen bu ñëpp di oor, ori leen bu ñëpp di ori. Jamaa dafa important. Bu méegee mistake, Yàlla dina seet ñun ñu yiw ñi nekk ci jamaat mi, mun naa am mu dal di ñu yërëm, dal ñu jégal suñuy mistake.
Waaye su fekkee ne oor gi muy oor dafa nekk less than 29 days, bon mun ngay ori ndoor ak nit ñi, waaye bu Ramadan jeexee nga dal di fay bés yi nga xam ne moo des. Ndaxte si weeri sëriñ amut benn weer boo xam ne is less than 29 days. Léeg-léeg weer bi nekk 29 days, léeg-léeg mu nekk 30 days. Su fekkee ne dëkk ba nga dem, su fekkee ne ori nga ak ñoom, dafay miin ne yow yaa ngi or less than 29 days, 29 fan. Bon, su it bi jeexee, Idul Fitar jeexee, da nga war a fay ñaari fan wala benn fan bi nga xam ne moo des pour nga daldi mottali, pour daldi or 29 wala 30 days. Lii yépp Borom bi daf ko def rek bugga lu yomba si ñun. Te tamit baax na ñuy xam lii. Nit xam lii dafay yombal weeri koor ak ñun, dafay yombal sun dunda, dafay yombal sun dund. Bon mbokk yi, ndegem programme bi jeex na. Li ma wax fii lépp, lu baax li yépp ak lii noonu yépp, mu nga jógee sa Borom bi subhanahu wa taala. Seen xarit Saliou Njie. Salaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا.